Génn na te teewul Baba Jaxal topp na ko ba léegi ngeen moom laalu suuf. Kon moo lay woon ni loxo bi sonal na ko Khadim Anta. Doon ko jàppale quoi Caatu Piol mbër la.
Maanaam loxo bi léegi maanaam dafay metti nii, wala booy contact lay metti, wala boo ñëwee ba ci làmb loxo bi nan lay sumeekoo ak nu muy mettee?
Waaw, gisoo man ak Baba Jaxal nu mu demee. Baba Jaxal boo xoolee suñu lii ñoo dalante avant baraay.
Waaw.
Wante moom wax fa dëgg yàlla moom indiwul moom lu mu doon daan si bis stade boobu.
Non, suur boobu kenn dafa pare.
Man xam naa loolu.
Sunu sëriñ bekk ñaanal Cheikh Abdoulaye Diouf.
Wallaahi jour boobu indiwul woon lu may daan.
Ah.
Man Baye Abdou Khoudous Mbacke moo ma ñaanal. Sëñ Abdou Khoudous Mbacke moo ma ñaanal.
Caatu Piol daa naale woon ndam de. Ndam
Ah.
Barki leeru alxuraan, billaahi dafa am
bu leer, ndam bu leer laa di woon de.
Ah, cey ay dara
loo xamante ne xam nga sax doo si nekk sax di wax ni. Wante billaahi wallaahi wa taala buñ bëre woon, buñ demoon ba wuree rek ba jàppante woon, Baba Jaxal ma daan ko si lu yomb.
jàppante. Waaw.
Ndax dama si contact ba yëg ne man contact naa si. Si bërëm tamit xam nga sama jàmbaar ji Anaconda, ay ñoom ndigal salaam gars yëpp waa équipe bi yëpp.
Mais moment bi nga doon préparé combat boobu. Waaw, ana ko daa Baye Fall bi jàppale la.
Wante Anaconda dama si contact ak moom ba xam ne booy bi ni faxa sala du ko am si man. Te Baba Jaxal bés bu ñu war a woon bëree bu mu dugg naan daf may bëdd.
Na ko daa ndaanaan la.
Barke maam Seera Fa dama koy dóor tànk dóor tànk bu bon.
Waaw, mais waa léegi lan moo tax yow nga xaar ba mu ñëw ci yow te jàppante woo dem bëri jëwi nag? Xam nga ne boo jàppee daan Batika moom nee na bu jàppee daan léegi mu xaar ko ba dóor ko ba mu génn.
Bil wallaahi loolu rek laa bëggoon. Xam la laa bëggoon. Baba Jaxal nañ dóor rek ñu jàpp man ñu jàppante woon rek wuree rek si biir bëre rek laa doon
Waaw, dëgg la, làmb nag waaw, mais moo la anta
Waaw.
yittewoo.
xaalim, làmb nag doo tëb tëb rek ñiy léew, kii yor loxoom, kii yor nga tëb rek daw jàpp, du noonu dem. Balaa ngay daw da ngay am porte ba pare daw song, mais munoo jël di am de.
Billaahi xaaremanta kii ay
Waaw.
Mor Kanka ngi noonu daa mi ngi noonu,
mboqam yi ma àndaloon
Waaw.
mais làmb doo jekkee bul gis moo anta bu ko légère nii, bu ko gis mu oyof nii nga yaakaar xam nga yow Xaadim yow bëréew, mais bu ko gis làmb mu
ñoo la gën a xamante ne carrément sama loxo bi dong lañ ci mën a amee ndam. Loo xamante ne tey laa koy wax fii nii tey si fii nii laa koy waxee.
Ah, ma yombal ko nii rek.
day légère nii si yow, mais métti na de. Gis nga boo taxoon di bëre, billaay da nga fa jaar.
Ah,
Bu ko gis ni mu yomb nii nga yaakaar dafa léger ah.
Xaadim Anta, Xaadim Anta,
te dégg naa signature ba nga ne yi ñaar maanaam xamante woon nga avant ngeen di bëre, su ma jum am na fu ngeen nekkoon.
waay billaahi non non kii tey boo déggee ma wax la loolu noonu. Wallaahi Baba Jaxal bu ñu wuree woon bëri nii rek kon boog ñu xeexoon rek teel a songante nii.
Waaw.
Ba jàppante.
Wallaahi waat si ma jommal ko si bëri.
Ah.
Wallaahi dama si contact ak sama baay faale Anaconda, dama si contact ak moom ba xamante ne booy bi mënu maa jaar fenn si bëri. Wallaahi azim si côté yëpp nag. Billaahi wallaahi wa taala. Ma xam ne ku ma jël laa la wax say mbokk xam ne la ñu ko wax.
Waaw.
Entraîneur booy boo entraînement doo ko daan.
Waaw, yow dem na entraînement.
Man képp ku may laa la wax sama naataango bu mu si jël xam la lay wax say mbokk ñi nga bokkoo gox da naan booy ki nga jël xam nga ko boo entraînement doo ko daan.
Mais moom tamit pare na combat bi, waajal na ko.
Man ku ma jël la ngay waaj. Ndax man nee naa la aw ma lenn, man entraînement mooy sama lépp. Man dama daan yeewu 4 heures, sama yaay si boppam moo ma ne carrément diw heure bi nga yeew dafa teel, wàññil heure bi. Man seul dugg si géej gi entraînement ñëw, su ma lekkee defar sama fonde bu tàng jër, su ma ko lekkee tëdd nelaw. 5 heures jotaan ma demaat. Man nii nii rek def nekkuma si dara te deux séances laay liggéey ba léegi.
Ah, mais métti na lii nga tegale su ma jumul quatre défaites am blessure, métti na de, métti na.
Non dafa métti. Billaay wala dafa métti trop sax. Waaw mun naa ne man waaw métti na si man samay dëkkuwaay la gën a métti Grand Médine.
Waaw, Grand Médine goxu làmb la, Pape Mor Lo, Yékini Junior.
Waaw métti na lool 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 wan nag maa ngi sax tey mënoon na gën a métti. Man tey mun naa ne tey man sama ngemb ñetti yoon la laal suuf. Waaw muy Ibou Afia, Zos, Ama ak Malika. Yi des yëpp ay par avertissement la.
Ak kee nu mu tudd sax ki dëkk Tëngéej, nu mu tudd caatu limousine.
Caati limousine waaw moom laa la wax.
Boobu tamit sa loxo daa sumeeku de.
Si yooyu yëpp sama arbitre moom boobu moom arbitre dafa def lu ko neex rek. Ndax loo xamante ne ay xolleeku la mu jéggi ji rek jox si loolu affaire bi ay ree sax la ma def, ma ne ko waa baax na sant yàlla.
Lu arbitre defee ko def.
Man dama mën a muñ te damay muñ.
Mais mbooloo mi ngi doon dee na ful bi tamit wàññi dafa mel dafa xaw a wàññeeku.
Billaay wallaay man dëkk laa. Gars yi mënuñu bëgg di bañ, dina am na lu leen métti lool wan doomu aadama mënu bëgg wax di bañ.
Mais comme ça ni nga doon jógee Grand Médine sculpteur yi maanaam ci kaw nga koy feesal, est-ce que loolu boo ñëwaatee?
Billaahi tey la waala gën a ay. Billaahi tey la waala gën a ay. Man dëkk laa, man maay borom dëkk bi. Waaw man maay borom dëkk bi, nee naa la Grand Médine dëkkuwaay la.
Waaw.
Voilà ndax tey xam nga tax tamit man tey maay borom dëkk bi, ndax tey nekkuma tey si lu ñàkk fayda, te tamit duñ dox tam ba gis ma tam si lu ñàkk fayda wala tam si luñ may xeebee. Man bu nekkoon lii nii nii heure bii nii maa ngi sama biir gàlle, sama biir néeg tëdd. Voilà man doo dégg mukk Caatu Peul si lu ñàkk fayda wala Caatu Peul dugg na soirée fii wala Caatu Peul dem na fii. Man su ma génnee au 7 heures ay cant la, te cant au 7 heures yi sax du ma ko dem.
Entraînement. Waaw, cant yi.
Baye Fall su xol la.
Waaw.
Voilà ndax man xam nga rek dafa am tamit lu topp sama ginnaaw, te xam naa tamit lu topp sama ginnaaw tamit du lu ndaw. Kon te war ma tey dox tamit su lu xamante ne dañ ma siy gis tamit su luñ may xeebee du ma ko def. Voilà waa Grand Médine laay wax man aw ma seen fay. Man instant desal ma dara, man maa leen desal.
Léegi instant yii noo fas yéene def wala lan nga yaakaar maanaam?
Li mu bëgg.
Voilà.
Waaye man lu ma bëgg, man bëgguma dara. Man nee naa la man am naa lépp, ndax nee nañ tey boo amee nit ñi rek am nga lépp.
Waaw.
Man am naa lépp.
Man lan laa bëgg rek, sama loxo bi tane, gars yi jàppale ma si, surtout maanaam sama waa dëkk waay, sama waa gox. Di si wax tamit, di si woo tamit ñëpp, ku si mel ni xam grand Fadam ak ñoom Buuse ak ñu si demoon ak ñoom Fatma Dia.
Fadam kay def na ci live.
Waaw, gars yi yëpp demoon nañ si jàpp, di leen wax tamit ñu gën si
Waaw, Fadam, waaw.
Ay dara, waaw.
jàpp rek. Waaw, ak sama nijaay tamit Papa Sow.
Fadam moom def na ci laay.
Maa ngi siy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw. Mais est-ce que yaa ngi génn yaa ngi génn dem seeti autorité ku mel ne ñoom père ba Mansour, autorité parcelles yi, ba ci maire parcelle bi ah, ak kooku nekk grand bi nu mu tudd sax ki waaye damay fàtte tur bi waaye Youssoufa Niang.
Waaw, billaahi billaahi, aw ma seen fay. Waaw, yiw kooku sama nijaay la. Ay ñoom grand layka, ku si mel ni yu Tidiane Diallo, Amar Thiam tamit sama grand tamit, xam nga sama ñoom nijaay, sama père Lamine
Waaw, Youssoufa Niang. Waaw, ñooñu ay nit ñu baax lan.
Dëgg la.
Diassi, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Ay ku si mel ni tamit xam nga di wax tamit sama, waaw, sama nijaay layka, ñoom ñëpp suñu mairie parcelle bi. Waaw, suñu monsieur le maire tamit Grand Médine, maa ngi siy bëggee bu baax, ku si mel ni moom layka. Waaw, xam nga di si wax tamit waa Grand Médine bi yëpp tamit ñu gën si jàpp.
Ah, vraiment ni ñu defal bébé Elton moom war na la ko mën a defal nga tukki dem Tunisie.
Waaw, man aw ma leen lu dul Grand Médine. Arafat laa juddoo, man Grand Médine laa màggee, laa yaroo, laa defee lépp. Man aw ma leen lu dul Grand Médine, man Grand Médine rek ma ñor. Di si woote ñëpp, di si wax tamit sama nijaay tamit mbay, gaa yëpp ñu ngi siy jàpp moom. Sama waa dëkk waay, pour boo bëggee dégg dëgg, gaa yëpp ñu ngi siy jàpp.
Waaw.
Ku si mel ni Lamine Diassi jàpp na si, ay ñoom mbay jéeju Lamine Diassi, surtout maa kooku sama papa la. Waaw, Lamine Diassi sama waay la, moom jàpp na si.
Mais foog nga déggoo ak monument parcelle bi Batika mu am ci yu mu la jàppalee.
Waaw, billaay wallaay wa taala.
Ak Yékini Junior ñoom
Waaw.
Waaw, ay ñoom bannu, waaw,
ñëpp, waaw, ak Yékini, waaw, Badou,
Yékini Junior.
bannu moom moo ma kii, moo boole médecin boobu noonu fan
waaw, dëgg, waaw, dëgg, waaw, ku ma,
Ah, Yékini Junior.
barki Seydina Mohamed,
waaw, ku
Ah, macha allah.
man moo woo téléphone si boppam.
Yékini Junior ku baax la.
Yékini Junior.
Waaw, di ko nuyu bu baax
Waaw, ñoo bokk génération, mais ku
Pape Morlo.
Pape Mor Lo, billaahi lu wér, gaa yëpp ñoo ngi siy jàpp.
baax la, waaw, mais ak Pa Molo, waaw, mais waaw, Yékini Junior ku baax la.
Waaw, ñoom ñëpp.
Waaw, tey bu ñu nee Grand bi Yékini Junior moo tax ñu naan Grand bi.
Waaw,
Billaahi lu wér wér,
Waaw, moom ñu ay ñoom Pape Molo yëpp Yékini Junior moo leen tette.
mooy mbëru mag ma de.
lu wér,
Waaw, mi ngi noonu di mbër mu am comportement, mbër mu am yar, billaay bëgg nit, fu mu ma gis,
Yaru champion.
dëggit lu wér wér.
fu mu ma gis dinay taxaw. Vraiment yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Foo ko gis mu ree la.
Vraiment daal lépp xamoon naa ne tey moo ciy jiitu, te dina ci gën a baax incha allah.
Allahumma waay nijaay, wallaahi yee moom ma si kii de,
Non, dëgg la, nit ku
Préparé ma
moom boole médecin
baax la.
combat Petit
boobu de,
Waaw,
Mass fils de Mbaye
billaahi
Yékini Junior man ba ma koy xam dëgg booba Ndiaye
Gueye.
wallaahi azim,
ancien la tuddoon.
Waaw, Ndiaye ancien.
lu wér,
Waaw, booba Ndiaye, waaw, ñu ne mi ngi noonu. Kon koy Yékini
C'est loolu lu yàgg la.
billaahi billaahi moo daan tax
xam bu baax a baax.
Bokkoon ci gala bi.
Vraiment, waaw, mbër mu am te fa mu nekkoon écurie Ndakaaru tey kenn yebu ko fa ndax respect ak comportement Yékini bëggoon ko, ndax respect moo ko may noonu, doyloo lépp, doo ko dégg ci lenn, doo ko dégg ci naan loolu mooy mbër.
macha allah, bëgg entraînement, lu wér wér, macha allah, lu wér, billaahi wallaahi mukk,
Mais mbër boo xam ne ku ne dañ lay dégg ci paati, dégg la ci demb, loolu nit mënu koo supporter. Ku xool Yékini fu ne ñu gis la fa, ah,
Fu ne ñu gis la fa.
billaahi
lu ne
Loolu du mbër.
di si bëggee nag tamit moo daan tamit sama waa gox,
nga bëgg a lijjanti, ah, lu ne nga Yàlla mi bind jaam ñi sax lijjantiwul ne yow nga bëgg a lijjanti nit ñi.
Lii dinaa ñëw.
Ah, Yékini Junior Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex.
Lii daal en tout cas Batika autorité parcelle yi ku ci mel ni père ba Mansour ba Yékini Junior moomu Sir Abdoulaye Diouf, loolu xa mat nañ nga
Waaw, dëgg dëgg, waaw, dëgg dëgg
ndeysaan,
lax ni ko kii daggal ko bee mu dem Tunisie faju ji, loolu dara ci ñooñu.
dëgg la, ndax dëgg caat dëgg wax day na am ndax dina am ndax Caatu Piol ku gis xam ni mbër la, te boo xoolee tey combat bi mu bëri nga xam indiwul cuune, te ñëpp waa grand bi dañ koo bëgg.
lu wér, incha allah,
Waaw,
Ñoom assurance ñëpp ak ma gis
ndeysaan,
Grand Médine nekkul n'importe qui lañ topp de.
da daan mobiliser lu bëree bëri. Tey boo gisee loxom ñun defuñu, xam nañ ko gaañu, xam na ko gaañu ba
Ñoom yetan
lu wér,
ñu songante ak nu mu wàccee loxo bi, ndax épaule dafa garaaw.
saa.
Waaw, dañ ko ci ñoom dañuy dégg mbagg, mais xam ne Ousmane Diop bu Thiaré yoroon na ko.
fa yéeme.
Waaw, Ousmane Diop
Làmbam yu bëri loolu moo ko yàq. Waaw, Ousmane Diop bu Thiaré Foussa. Kon loolu ñun yàgg nañu seet, da daan bëri ba si yàgg épaule bi summeeku, mu daw génn saako def ne xam ne lu baax.
doomu caara géej bi
Mais tey kii xale la.
ak Tafa Boy Bambara daanaka dal mu koy diri boppam moom moo ko daa dugalaat.
Waaw, ak Tafa Boy Bambara, waaw dëgg non am na ñoo xam, waaw dëgg, am na ñoo xam sax ñoo am na ñoo xam sax
Tafa Boy Bambara bu dee rek mu dugal.
Tafa Boy Bambara.
am na épaule yoo xam ne ñoom ñoo koy def noonu, day denc bokk, mais kii épaule am dafa bokkul ak ñooñu ñi te bokkul yooyu te am na kenn ñu dugalaat, mais kii dafa gaañu sérieusement. Waaw, dafa gaañu sérieusement.
Ba kenn yàqul sa xel ak naan la ay dañ laa liggéey ak yooyu, ba kenn waxula lool rek.
Waaw,
Non, man moom yooyu moom def ma ko soxla
non, kii def
Xam nga parfois gars yi naan la non, c'est-à-dire
non ay def def la yooyu noonu, non
kii amul kenn koo mën a kii def hôpital moo koy faj, ndax épaule dafa am genre ay ligament yu sew, ay si yooyu mooy dem bay xaw a bàyyeeku,
wallahi azim, billaahi.
waaw.
wala mu jékki-jékki ndox mi liquide bi doyul bu muy karaj mu jékki-jékki yëpp am de.
Waaw, sama épaule noonu lay def, boo kii day foq,
Ñun amoon nañu ay jeunes dañ koy xam ne yëpp am de, mi ngi noonu. Sénégal mi kii tubaab feebartu bu demee hôpital ñu def analyse, def ko ay rajo scanner lépp, dañ ko dinañ ko wax fii la nekk wala lépp mi ngi noonu, def ko ci ay yox fixé ko wala ñu am hôpital day xam quoi, mais nit ñi dañu am de, mi ngi noonu.
lu wér, billaahi.
Sénégal waaw.
Ardo tamit loolu da koy dal. Ardo tamit loo xam day sumee moom doomu parcelle la.
Ardo waaw, billaahi
Waaw dëgg, am na ñoo xam ne am na ñoonu la, mais bu demee bu fajoo rek am na ñoo bu demee médecin lu mu la ci wax kenn mënu la ko ci wax. Mais nit da nga bëri koo gis maa diw mën na fa jëm, da ngay dem ci nit bu la dee da ngay dem ci médecin.
Feebar hôpital.
Waaw, da ngay dem hôpital médecin ñu xool la. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, ñu médecin ñu xool la. Mais am ñu bëri ñoo demee ay sunguf lañ lay jox ak diw sunguf naan ay sunguf yooyu, bu yàggee say rein lay yàq, yooyu yëpp mi ngi noonu.
Petit Mass ay reen.
Nit ku feebar da ngay dem hôpital.
kese mooy yoon sax.
Waaw, boo demee ba nga xam dem nga ba du mënuñ fi dara nga dem seeti nag, am mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Mais Sénégal tàmm na ñu am de. Bu sa bët doon génne ndox sax ñu ne sunguf fa koy faj, nga def ko nga daal di golo ko wala nga kasara, yooyu laay bañ a support, mi ngi noonu.
Mais instant yii nii sey Batika nga ne
Waaw, bu sa bët doon met sax nga dem ñu ne def ci sunguf ak def ci lii, bu ko def nga da ngay mujj yàq sa bët, da ngay dem ci ay médecin.
boo ci demee.
Waaw, garab olof yëpp baax na, mais dosage bi lañ dul xam, looloo tax ñu bëri di ci gaañu. Waaw, mi ngi noonu.
Dégg naa ko tamit mu naan moom buñ ko mën nañ ko jox avance sax xam nga mu préparé ci, mais loolu yaakaar naa tamit
Billaay su
Non,
Mu nekk.
ma ko amee saa jël.
man su ma bokkoon ci SFam du ma nangu tey jii nii ñu jox avance mu bëre.
Loolu du mën a, loolu mënul nekk. Foog nga koy faju ba wér soo ko mën a jël
Billaay.
Non, kii du mbër moo xam ne dafa wàllu yàlla bul jël benn avance, fajul ba wér.
beneen combat.
Waaw,
Kii soxlu, waaw,
Kon jeex na.
Waaw.
Yow ni yaay loo wax dama si ànd ak yow.
kii bu amee wér gi yaram mën na daan ku ne ci, ndax am na
non,
Wallaay asim barki
nit mbooloo mi
jàmbaar la man
yonent bi.
bëgg nañ ko.
kii dama dem grand ba dem seet ko.
Waaw, mi ngi noonu, xam naa bu baax a baax, waaw.
Mu ne ma: "Aïdara, man bëgguma dara, soxla ma xaalis, li ma bëgg mooy sama loxo bi ñu faj
Kese.
Waaw, jeex na
ko."
Loolu borom jom a koy wax.
tax mi ngi noonu.
Waaw, loolu la wax. Te boo xoolee toog na lu yàgg mu metti ci moom dëgg dëgg dëgg.
Dëgg ah.
Man ba ma demee ba gisante pour la première fois, ba ma yëgee ne loxo bi dafa simeeku, sama yaram dafa daw te dama ko ñeewantel. Après ba ma ko dugalee ci TikTok bi, ñëpp di ko ñaanal, muy wane ni moom jàmbaar la, bañkat la. Tey bu doon ay morom, am na ñoo xam ne tey bu nu amoon benn blessure bi découragé nañ, yàgg na.
Waaw.
Mais boo xoolee moom, ba mu dugg see ci làmb ba léegi, ay moromam ñu ngi koy raw. Te moo yow xam nga ni fi ay moromam nekk moom fa la war a nekk. Mais dafa ànd ak gëm Yàlla, xam ne Yàlla suñu borom mooy dogal.
Non, fii du place am. Nattu ak wërsëg
Voilà, noonu la demee rek.
Moo koy jëlee.
nekkul lu jaam bi sabab yàkka bi
Waaw, Yàlla suñu borom mooy teg
Billaay
Yàlla la, ku neex la koy
nattu doomu aadama
moo koy jëlee.
sotti sa ndab.
Incha allah.
te léppay jeex. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla matal lépp.
Léegi maanaam bu Yàlla defee maanaam ba nga tane ba wér, Yàlla suñu borom incha allah sax dina ko def.
Incha allah incha allah.
Say adversaire ci làmb.
Non, bëri nañ fi, ñoo ngi fi.
Non, instant boo ñëw xanaa lu nooy ngay wër moom xanaa te très sedd ah ay dara
Non,
Waaw.
lu nooy.
man tey maa ngi la koy wax fii tey.
Waaw.
Ndax da nga am ay bor yoo war a fay de, bor yu bari sax.
Man lam mënutuma si am lu nooy.
Lu tax?
Dama ko xam. Waaw, man lam, man dama koy wax, man lam mënutuma am si lu nooy. Man boo ma noonu jox lu nooy, boo demee sa entraîneur lay naan carrément kooku doo ko jël.
Lu tax?
Non, ñoom xam nañ. Man làmb nii, man xam naa ne carrément, mais su ma wëroon ak jàmm sax xam naa ne man du ma am lu nooy. Wan nee naa la man képp ku ma toll ak ndigar bu baat laa la wax, bu arbitre bi sifflé man maay diriger.
Léegi yan adversaire nga war a bëreel nii boo taneeg jàmm incha allah?
Non, ñoo ngi fi booy, bëri nañ fi.
Comme ñan ñooy seen morom?
Billaahi, xam nga sax boo waxee sax mooy loolu, man booy bëri nañ fi, ñoo ngi fi.
Waaw, dëgg la moom, waaw. Ante li koy loo xam ñu jàppale ko mu
Billaahi du ma wax. Xanaa nga barki
Mbër bi kay
faju ba wér.
borom Tuuba.
instant yi tollagul ci xool adversaire yi
Billaahi wallaahi.
Waaw, mi faju ba wér
mu war a bëri. Xaadim Anta,
Waaw.
nañu, waaw, mbaggam
Waaw.
man moom li ma bëgg rek mooy
boobu la ñu bëgg mu wér, mais ah waaw,
Billaahi ndeysaan agara da nga baax rek.
nan dox ci ay mbiram.
Non, kii dafa ñeme Laurent.
Waaw, ba mu faju quoi. Man su ma soxla sax du fi nekk di lim ay adversaire yi mu war a bëreel.
Am na ko ama yàgg Laurent, ma ne ko kii est-ce que ñeme na Laurent? Laurent est-ce que baax na ci
Non, ni yaay tey ma wax la ko fi, booy maa leen mën fuuf.
Laurent moom baaxul ci yow moom. Ah, kooku njaago la de.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, maa leen mën aller ak retour.
Pourtant moog Laurent nag combat bu neex la de.
Combat bu doy waar la,
Non, ay Laurent yi nga may wax nii sax xam nga rek
Laurent ku muy daan ci kiri.
combat bu neex la.
Non, Laurent moom kooku moom mbamb la moom.
mooy loolu. Billaahi billaahi.
Est-ce que mbamb jàmm gën sax attan na ko? Est-ce que attan na mbamb jàmm gën ko ay dara?
Xanaa anta tey nga ma bëgg ay waxu ay Laurent, yow loolu yow yaay toog fii sax di wax ay caati pe Laurent.
Waaw, laamu ji doy waar la, laamu ji doy waar la entre Grand Médine jàmm gën, loolu derby la de,
Billaahi wallaahi wa taalaahi, yow xamante ne yow yaay toog fii sax di mën a
Dër bi la.
derby la.
ay Laurent ay Laurent wane billaahi.
Non, Laurent moom boo ko amee moom damay ragal doo attan coowam quoi.
Non, billaahi booyoo duñ ma jël. Dama leen mën aller ak retour. Dama leen gën a fonk entraînement, dama leen gën a bëgg entraînement.
Laurent Ndiago.
bokkul sax, bokkul sax.
Yàlla xam na ko, booyoo du ma ak ñoom sax.
Non, fils de BM kay yii kooku xale boobu dafa tàng kii naa ma fils de BM.
Fils de man, fils de man.
Fils de bi daan dem kii fils de Mbaye Gueye.
Waaw, di encouragé tamit, waaw, dooguma la fa, di encouragé tamit sama lonko bi.
Kan la?
Waa fils de Mbégué, sama waay la, sama lépp la.
Ca yow looy waayo bu Pikine nag te dëkk Parcelles.
Di ko naan tamit xam nga, di nga xam ne waaw làmb nii la. Non, fils de Mbégué ba mu koy fekk dina di entraînement, ma koy encouragé lu tuuti la.
Waaw, dañuy xaritoo foofu nag.
Boobu boo ko fekk boobu noonu doo ko foog sax mbër.
Xaadim Anta, yéen da ngeen a mbër nag du noonu, yéen da ngeen bëgg a jël, mais mbër du noonu de, mbër
Lu may wax nii moom,
Waaw,
day
lu may wax nii
mais
xamee xarit.
xanamta, lu may wax nii
xaritoo yi ci làmb ji waaw.
Ah, mais
billaahi su may seetaan nii dina xam ne carrément caat lu mu wax dëgg la. Maa ngi koy fekk si diine mu doon lu tuuti.
Waaw, kooku di sa adversaire potentiel, yaa fils de Mbaye Gueye di làmb bu neex ngay xaritoo.
Billaay mu déggul mu la, billaay wala dafa baax, ndax boo xoolee ba ma defal benn émission.
Xaritoo yi nag ba tey nag xam nga tamit koo xam ne adversaire am potentiel la.
non, dëgg la, lu diine la jëfe.
Non, man aw ma xarit si mbër, man benn xarit laa am.
Waaw, waxu la du ñu bëri ñoom ñaar, dañ la xaritam dañu fa, mais dañuy
Man benn lonko laa am
Waaw, xarit kay doo bëre
jàppante quoi.
si làmb ji.
ak moom xarit.
Man aw ma xarit si mbër.
Waaw, ankay, mais ankay dañuy bëri, mën na day bëri kay.
Xam man benn lonko laa am.
Waaw.
Man benn lonko dong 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 laa am si mbër, muy ñang baalo.
Ñang baalo téeméer bi
Man kookoy sama lonko,
Ñang baal, waaw,
bu Cambérène.
man aw ma gaayanu mbër. Man du ma fréquenté sa mbër. Man kookoy sama lonko, kookoy sama gaayen, ndax dañ ko dund fu tar fu métti.
Ah ok, waaw.
Voilà, man aw ma benn gaayanu mbër.
Foofu noonu waaw.
Man kooku rek ay sama gaayen, kookoy sama lonko tigi.
Ndeysaan.
Waaw, ñooy ànd si lépp.
Baye Fall la.
Billaay wallaay wa taalaay, kooku jàmm rek laa xëy ñaan ak gudd fan ak wér.
Baye Fall la ñang baalo. Mais sa ménagère mi ngi lay nemmee ko di la woo di la wax ay combat wala dégg naa ah macha allah.
Père As, waaw, Père As, waaw, yónnee na ma xaalis bëri. Waaw, moom sama lépp la, moom du sama ménageur, sama papa la.
Waaw.
Mais dem nga ci Malick Ngom?
Voilà, moom sama waay la. Non,
Waaw, Malick président fàtte woon naa Malick président
Waaw,
billaay, waaw, foofu moom
CNG.
président CNG.
dugguma fa quoi.
Malick foog nga seeti ko.
Waaw, man foofu dugguma fa.
Mais waaw, ma Xaadim Anta, Malick Ngom moom am naa yaakaar sax.
Ndax gis naa mbër feebar mu jàppale ko ku ci mel ni Bib Diop
Ndeysaan, macha allah, waaw waaw waaw,
Waaw,
ak ñeneen ak ñeneen.
macha allah, waaw, ñu koy
bëri na.
Malick Ngom gis naa mu jàppale
Non, kooku
encouragé tamit si loolu bu baax.
leen président.
kooku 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 nit ku baax la, te man gëm naa
Ñu
Kooku jàmbaar la.
ni moom Malick Ngom bu recevoir kii rek ay soxlaam dina la mën a faju quoi.
koy encouragé si loolu bu baax moom. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ba ci soq sax bi mu feebaree am problème ay tànk yoroon moo ko taxaw ba mu wér.
Dëgg dëgg dëgg, lu wér lu wér lu wér.
Kon boo seetee Malick Ngom ay dara loolu ba léegi tegaat naa ko sa loxo.
Waaw, loolu incha
Incha allah rabbi.
Naka président
allah
Waaw, yow kii Aïdara dafa baax rek.
Malick yëg? Waaw.
loolu dañ ciy taxaw.
Kon yow rek, yow kenn du yow.
Naka président Malick yëg? Ñu fexe incha allah mu dugal
Caatu Piol suñu Caatu Piol la,
Yéen aw ma seen fay,
ci loxoom.
incha
Bu
am na ñu bàyyi
allah.
ci président Malick dugalee loxoom,
Yàlla ma am seen fay rek, Yàlla leen Yàlla fay bu baax.
Loolu moom dañ ciy taxaw,
si Abdoulaye Diouf dugal ci loxoom,
incha allah.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah, di nga dem tukki.
Voyagé wul sax laa wax, man naa faju jee fii rek. Man nee naa la doole alal la.
Waaw.
Man sama doole mooy sama alal. Billaahi wallaahi wa lu may wax dama ko gëm. Man sama doole mooy sama alal. Man doomu ñeey laa, kenn du ma ñaanal rëy, gudd fan la nga may ñaanal.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaay, man nee naa la entraînement mooy sama lépp, dama ko fonk. Loolu man boo may wax yenn booy nii sax, maa ngi ñoom làmb la.
Non, yàgg Laurent moom lamb bu neex la, bu la Yàlla mayee wér moom. Yàgg Laurent Ndiago bu la nangoo jël, est-ce que sax du la raw sax, est-ce que du la bañ sax Laurent, comme que li nga dugg jàmm gën.